Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi suivre seen chaîne bi Suñu Xalaat TV. Ginnaaw bi leen nuyoo, ziar leen bu baax. Waaw, tey nekk dimanche 9 juin 2024 fii ci stade Arène Nationale, journée ETDR. Waaye yéen am premier combat ci biir géew bi di dox ci diggante Baba Jaxal numéro 2 ak Siteu bu Guédiawaye. Siteu bu Guédiawaye moo féete càmmoñ, Baba Jaxal numéro 2 moo féete ndeyjoor. Boobu moo nekk premier combat ci biir géew bi ndeysaan. Baba Jaxal numéro 2. Attention, Siteu bu Guédiawaye, Baba Jaxal numéro 2. Tey nekk dimanche 9 juin 2024. Baba Jaxal cok tuuse na léegi Siteu bu Guédiawaye. Attention, waa Siteu moo rase, moo féete, moom lañ jàkkaar lool. Attention, na ngay xeex ñoom ñaar diggante Siteu bu Guédiawaye, Baba Jaxal numéro 2. Ñaari xale yaa ngi noonu. Attention, attention, roofoo nañ ñoom ñaar, roofoo nañu ñoom ñaar diggante Siteu bu Guédiawaye ak Baba Jaxal numéro 2. Ñaari numéro 2 la. Ñaari xale yaa ngi noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi ndeysaan. Baba Jaxal moo leen won ginnaaw, waaye Siteu moom ngeen jàkkaar lool noonu. Attention, Baba Jaxal mi ngi door Siteu pour mu sigi. Siteu la la bëgg bëtt ko, waaye Baba nee na ko duma la ko may. Rufane ñoom ñaar ña ngay. Ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan. Attention, Siteu, Baba Jaxal.
Siteu plaqué na, mais Baba Jaxal may ko ko.
Xale yaa ngi noonu di bëre. Attention, attention, Siteu la la bëgg, Baba Jaxal la la bëgg. Siteu, Siteu, Baba Jaxal numéro 2 ak Siteu bu Guédiawaye. Siteu 2 bu Guédiawaye, Baba Jaxal. Siteu, Siteu lañ jàkkaar lool.
Siteu moo tent bopp bi.
Moo tent bopp bi, waaw, moo mel ni ko xaw a resté bopp bi.
Waaw, Siteu.
Waaw. Baba Jaxal numéro 2. Ñaari xale yi seen yóbbante bi daa yàgg. Ba nu yóbbante dafa yàgg trop. Ba léegi dara xewagul. Abi mi ngi naan leen bëre leen. Jàpp rek di déglu sa morom, loolu bëre. Guédiawaye la nekk. Non, Siteu, non, Siteu mi ngi jógee Guédiawaye. Siteu moo jógee Guédiawaye. Siteu moo nekk ci Balla Gaye. Siteu moo nekk ci Balla Gaye. Baba Jaxal mi ngi nekk écurie Dóor waar la nekk. Écurie Dóor waar. Dóor waar la nekk. Grand Médine. Ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan, jàppante nañ. Baba Jaxal numéro 2, Siteu la la bëgg. Baba Jaxal numéro 2 ak Siteu bu Guédiawaye. Attention, ñaari xale yi ba léegi ndeysaan seen jàppante bi daa yàgg. Siteu la la bëgg. Siteu la la bëgg, da koo bëgg a xar wala lu mu bëgg. Waaw, dafa ko bëgg a bëtt. Waaye Baba Jaxal dafa jàpp taxaw. Siteu mu ngi jéem a tànn caxabal ba, waaye ñoragul. Attention, Siteu ëpp na, bëtt na benn bëtt un mu jugaat ndeysaan. Attention, jeexagul. Laa ilaaha illallaah, ànd nañ ci suuf jugaat. Laa ilaaha illallaah, xale yaa ngay tàccu ndeysaan. Xale yaa ngay bëre.
Siteu ak Baba Jaxal.
Siteu ak Baba Jaxal numéro 2. Jàppante bi yàgg na ñoom ñaar. Arbitre bi àtte na leen. Waaw waaw. Ale bi Seen jàppante bi dafa yàgg, dara xewagul. Abi mi ngi naan leen gaaw leen. Waa sifflé waa na ndeysaan, génn. Sifflé waa na ndeysaan, génn seen diggante. Diggante Baba Jaxal numéro 2 moo leen wan ginnaaw, waaye Siteu ngeen jàkkaar lool. Attention, attention, ñaari xale yaa ngi noonu. Jaw fo waa nañu ñoom ñaar. Romante waa nañu ñoom ñaar. Attention, Siteu numéro 2, Baba Jaxal. Arbitre bi àtte na, c'est la mi-temps. Bëri na 5 minutes, bëri na 5 minutes yoo xam ne ndeysaan ñu ngi noonu, ñaari xale yi mi-temps nañu ndeysaan. Boobu nekk premier mi-temps bi ndeysaan, mi ngi noonu, deuxième mi-temps baa ngi noonu ci biir géew bi. Xale yi bëri na 5 minutes di ñëwaat wala démarré deuxième mi-temps bi ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi noonu. Waaw, arbitre bi xoolaat na leen. Mi ngi noonu di waaye suuf la waat di leen wax règlement yi. Waaw, mi ngi ñëw, stade baa ngi commencé rempli wu. Waaw. Ñëwagul ndeysaan, arbitre bi sifflé waat na deuxième mi-temps bi. Diggante Siteu mu ngeen yaakaar lool, waaye Baba Jaxal numéro 2 moo leen woon ginnaaw. Ñaari xale yaa ngi noonu. Attention, robonte waat nañu. Robonte waat nañu, jàppante waat. Siteu samp na benn bët omam jugaat. Waaye dafa ñaari mbër yi ku ci nekk amagoo benn avertissement. Bëri nañ 5 minutes. Ñëwaat ci deuxième mi-temps bi. Baba ngay dóor. Attention, Siteu jëm na ko caxabal ba. Baba Jaxal lu mu bëgg, daan na ko. Laa ilaaha illallaah, Baba Jaxal, Siteu daan na ko. Siteu daan na Baba Jaxal numéro 2. Siteu numéro 2 bu Guédiawaye daan na Baba Jaxal, waaye Siteu siitu na. Baba Jaxal siitu na ndeysaan. Baba Jaxal siitu na ndeysaan. Siteu ngi noonu. Siteu ngi noonu ndeysaan, doomu Guédiawaye la, mi ngi noonu. Àndal ko soom Lamine. Laa ilaaha illallaah, xale baa ngi noonu, daan na. Siteu numéro 2 bu Guédiawaye daan na ndeysaan. Waaye Baba Jaxal siisu na. Eh, la ilaha illallah, tey nekkoon dimanche 9 juin 2024, journée ETDR Kandji Production ndeysaan. Xale baa ngi noonu, am na ndam moom Siteu. Moo war nekkoon premier combat bi. Waaw, nee naa ko indi nga de, waaye ma ne ko indi nga de,